18 Safar.
Khelcom Communication, groupe Khelcom Communication.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi ak mbokki internet yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen groupe Khelcom Communication. Ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen rek ci màggal gi ba mu tàmbalee ba léegi, ba tey jii ñu nekk ci bisu màggal gi, nekk ci fii ci biir jumaay ko tedd gi si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, fas yéene koo ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi ñëw di amal seeni siyaar. Ñu nekk ci guddi gi nga xam ne moo nekk ci guddi màggal gi, nit ñi di def seeni siyaar di waajal tàggatoo. Mu nekk ci point bi nga xam ne moo mujj ci màggal gi. Kon ñu fas yéene ànd ak yéen rek, toppal leen li nga xam ne mooy xew ci biir jumaa ji, yoon lépp rek ak siyaar yi nga xam ne dina fi am ak mbokk yi nga xam ne fas nañu yéene lee tàllal suñu micro, ñu wax seen xalaat ci màggal gi ak nan leen ko yëgee ak nan leen duggee bis bëccëgu màggal gi. Ma nekk fi nag ak sama benn naataangoo, Serigne Massamba Lo, nga xam ne toujours ñun ak moom ñooy ànd liggéey bi. Ñu nuyu ko rek, ubbi waxtaan wi, fas yéene koo ànd ak moom. Sëñ Massamba, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba Mbacke bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Serigne Massamba, boobu ba léegi ñu ànd ak yow liggéey bi, yëg-yëg bi ngi ci am ak nan nga gisee mbokk taalibe yi ak taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci biir màggal gi. Loolu Sëñ Massamba, loo ñu ca mën a dollee?
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Saliou, loolu soo ma ko laajee dinaa am mbégte ak sawarte bu baax di ci wax, ndaxte kenn ku nekk xam nga ne ku nekkal Yàlla suñu borom rek, suñu borom nekkal la. Te Serigne Touba nekkal gi mu nekkaloon suñu borom subhaanahu wa taala moo waral lii, man kaana lillahi jalla jalaaluhu. Te it képp kuy bëgg suñu borom rek wala képp kuy kenn suñu borom rek, ci Serigne Touba la tàmbalee. Waxantul loolu ak bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Suñu borom keroog bi mu naa wa aatihu llahi wa aatihu rasula, man ba mu koy wax damaa jàppoon ne Serigne Touba moo tax, ndaxte Serigne Touba bi mu taxee dana lil Mustafa nawaytuma yu jaddilu sunnatahu wa ara wa inni ahmadu. Man ñëw ma fi ngir lenn, ñëw ma fi ngir dara, damay ñëw rek ngir yeesal sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Jërëjëf Sëñ Massamba, ci yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nekkoon ba am ngërëmal Yàlla, ba suñ borom nangul ko ab liggéeyam, ba tax tey mu am bis bii woote ko ne képp koo xam ne si sa mbég sama mbég la, na nga ñëw sant le ma Yàlla. Mu ne mel ne woote la boo xam ne si amul xaajalewu ci benn murit wala sama taalibe wala kenn, ba waral na dëkk bi boo ko gisee nii mu mel nii ak yëg-yëg bi nga xam ne mbokk yi am nañ ko ci. Loolu ban commentaire nga ci mën a def, Sëñ Massamba?
Waaw, commentaire bi ma ciy def dana mën a yaatu lool, Serigne Saliou, ndaxte kenn ku nekk xam nga ne bis bi Serigne Touba keroog ba mu koy soññee dafa waxoon ne bis bi bu ñëwatee, keroog ba muy génn fii di tàggoo ci Daaru Xudoos la waxoon ne bis bi bu ñëwatee santale leen ma Yàlla. Ba muy génn dem ci tukki bi.
Ba muy jógee ci
Waaw, ba muy jógee ci yéen Jolof yoon Mbàkke Baari ne bis bi bu ñëwatee santale leen ma Yàlla. Bis bi bu ñëwatee santale leen ma Yàlla moo waral lii nii, ndaxte kenn ku nekk xam nga ne ab murit moom sa xol dara du ci nekk lu dul Serigne Touba.
Boo xoolee lii ci sunu ginnaaw ni mu mel mooy barabam bi, nga gis soxna yi ni ñu nekkee ci rang gi, nga gis ni mu mel ak ni ñu bëggee di siyaare jëmu ju teer ji nga xam ne moo fa nekk. Naka noonu boo demee ca côté bi nga xam ne fa la góor Yàlla yi nekkeet, loolu maanaam yëg-yëg boobu nit ñi am ci sëriñ bi ak bëgg gi, loolu lan nga ñu ci mën a dolleen?
Serigne Saliou, loolu dinaa ci dolli lu yaatu, ndaxte kenn ku nekk xam nga ne Serigne Touba bëgg gi mu bëgg Yàlla suñu borom, loolu la ko Yàlla fay ci doomu aadama yi. Ki nga xam ne nii dafa dem bay ñaan naan ñi nga xam ne nii bëgguñ ma wala ni wala ki nga xam ne nii bëgguma wala xolam jublu ma, yow suñu borom maa ngi lay ñaan Yàlla nga wëlbati ab xelam di ko defal mu doon aji tuub te sàmm ko. Kon xam nga ni kon kooku kon leneen la. Tey Serigne Touba moom kenn ku nekk am na pouvoir boo xam ne nii am nga droit bëgg ko, ndaxte bëgg gi mu bëgg Yàlla suñu borom ak topp gi mu topp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, loolu la ko Yàlla fayee ci mbindeef ci jaam yi. Moo tax jaam yi waxtu wu nekk, bis bu nekk rek dañ koy gën a bëgg, te Serigne Touba doo nga tax, te Yàlla rek tax, Serigne Saliou.
Jërëjëf Serigne Massamba, kon ni ñu ko baaxee ànd ak yéen rek, groupe Khelcom Communication nekk leen fii ci jumaa yi ku tedd ki si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñu nekk en direct sunu page Facebook, fas yéene leen toppal lépp loo xam ne day xew ci màggal gi, ci siyaar yi nga xam ne am na fii ci biir jumaa ji. Danañ jël nit ñi te nga xam ne ñi nga xam ne ñoo teew ci biir jumaa ji, laaj leen ban yëg-yëg lañ am ci nekkin bi ñu nekk ci biir jumaa ji ak siyaar bi ñuy siyaaree ci guddik jumaa ji nan lay doxe. Yooyu yëpp dinañ ci dikk ci kanam. Ñu taxaw ak sëñ Massamba Lo rek. Waaye sëñ Massamba, Képp koo xam ne ñëw nga ci ba ci biir dëkk bi war a amal say ponk siyaar, yan teggini siyaar la war a am? Mu mel ne léeg-léeg dina ci am lu ci dugg loo xam ne si du ci bokk mu, te loolu ak ñàkk xam la. Loolu nan nga ñu mën a fàttaliwaat ci ponk siyaar, nan la war a demee ak lan moo ci bokkul?
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Saliou, laaj nga ma laaj bu am solo. Loolu dañoo juum sax, waaye moom lañu waroon a njëkkee, ndaxte kenn ku nekk xam nga ne sooy dem Makkatal Mukarrama da nga wàcc wàccaay wu tege, waaye rawatina nag booy fekk ci ki nga xam ne nii mooy Xaadimu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam ne doon ki nga xam ne nii dafa kennal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba am lii mu am, topp ko ba am lii mu am. Kon moom sooy ñëw ci moom, nan nga war a mel? War ngaa war a mën a doon ab jullit xaqan. Boo doonee ab jullit ba noppi, la ca tegu nga doon ab taalibe, xam ci ki nga jëm, ndaxte am na lu gën a metti mooy lan? Mooy nga nekk ci lenn, nekk ci sab yar ak nekk ci nekk am yar, am teggin, xam na yow mii kat la ngay uti amul fenn fudul ci Serigne Touba. Te it lu am ci Serigne Touba lu nekk nag daa war a am nu ko doomu aadama war a sàkkoo, Sëñ Saliou, ndaxte li kenn ku nekk la li ngay sàkkoo mbir mooy lan? Saa soo jigee sa kër di këtti këtti ci oto yi wala nga paas paas bu métti ñëw, kon yow boo ñëwee def caaxaan ci leneen, kon yow boobu pertement lay doon ci yow. Waaye soo ñëw war ngaa dund tax si moo bi sunnati yaquduna lil jannati googu Serigne Touba di wax, ndaxte kenn ku nekk xam nga ne si sunna la dox ba keroog muy mu fiy jógee. Sunna si nag mooy lan? Mooy jàng alxuraan, jàng xasida soo ko mënee, berne yiwee, xam yow yaay kan, xam ci ki nga jëm mooy kan.
Jërëjëf Sëriñ Massamba Lo, loolu mu mel ne sëriñ bi ci loolu la nekkoon, muy soññi taalibe yi ci ñu méngoo ak lislaam. Méngoo ak lislaam nag mooy lislaam dafa am ay tere ak i digle. Bu dee jigéen nga muur say cër, bu dee góor am na nu mu war a solo boppam, waru ko bàyyi mu mel ne ni. Te loolu mu mel ne Cheikh Abdoulaye Mbacké loolu la indi woon ci dëkk bi ba tere ko fi. Tey jii Sëriñ Mountakha ñëw feddali ko, mu mel ne kuréel yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi amal na ca taxawaay bu mat solo, lu mel ne Safinatul Amaan, nga xam ne ñu ngi wër ci biir dëkk bi fépp foo xam ne doomu aadama yi ña nga fa, lépp loo xam ne dañ ko fiy tere kuñ ci jàpp danañ ci jëflanteeg yow ba ma dindi ko ci anam ya nga xam ne la la gën a rafete. Naka noonu boo duggee fii ci biir jumaa ji, daayira bi nga xam ne moo di Muxaddamatul Xidma, noonu lañ koy taxawoo ñoom itam, porte bu nekk ña nga fa teg nit, lépp képp koo xam ne si dikk nga sol ga nga sol, wala bu dee góor la wat wa nga wat bu méngoowut ak jumaa ji. Kon loolu lépp ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Mu mel ne liggéey bi sell na, te loolu bu ñu duggee ci biir jumaa ji mel na ne résultat yi gis nañ ko. Kon loolu lu ama am solo la, ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax rek.
هذا الذي قد ساقني منذ أزمان عن القلب أبدا يا خير محمود.
Waaw, kon mbokk yi, ba tey rek ñu ngi ci biir jumaa yi ku tedd gi si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ni ñu ànd ak Sëñ Massamba rek, sunu jëwrin ci liggéey bi. Sëñ Massamba, ginnaaw bi ñu waxtaanee jukko yi nga xam ne ak tere yi nga xam ne Sëñ Cheikh Mountakha fàttali na ko niñ ko waxee woon rek, ñu dikk nag ci bëccëgu màggal gi tey, ni nga xam ne noonu la ko mbokk yi dunde tey. Dafa mel ne duggoon nga ci biir dëkk bi, yaa ngi woon biir Daaru Xuddoos, nit ñi ci suba gi nañ lañ ko dunde, wàllum berne yi, jàngum alxuraan ak xasida gi tey nan la ko seen waa koñ, waa Daaru Xuddoos rawatina dunde tey ci bëccëg gi?
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Saliou. Murid yi de xam nga ne fépp fu ñu nekk rek mbégte ak xéewal moo fay dox. Li xew Daaru Xuddoos mooy xew Daaru Minam, mooy xew Jannatul Maxwa, moo xew Daaru Tanzil, moo xew fépp. Ndaxte kenn ku nekk xam nga ne ñëw yeesal ndigalu Serigne Touba gi rek moo indi murid yi at di fas yéenee di kennal baatu màggal. Loolu moo leen indi keroog bi ko Cheikh Mouhamadou Fadal wootee, moo waral lii ne tey murid yëpp nekk ci. Waaw, Daaru Xuddoos nag noonu lañ ci nekkee. Wax dëgg yàlla am lépp tawfeexe na, lépp tawfeexe na. Tey it am na solo, tey dundal nañ ko ci sunna, ci ni ko Serigne Touba bëggee. Ndaxte kenn ku nekk xam nga ne Serigne Touba moom ba muy woote bisam bii, li ci ëpp mooy ginnaaw jàng alxuraan, jàng xasida, berne. Berne bi nag moo ci ëpp. Fexe ba gaññi di lekk ba suur, di naan ba màndi, te loolu lépp am na fa. Waaw, foo tourné rek lekk gi day galaañoo.
Mu mel ne loolu sax ab ponk la ci màggal gi ni ñu ko waxee. Ba duñ tuddee màggal, ku ne xam na ne ku ne ku tudd màggal xam ne màggal ak ca mën nañ ne mooy ak cant, te ak cant mënut a ñàkk ay xéewal. Kon xéewal yi daal munu cee ñàkk. Moo tax foo tourné ci dëkk bi rek mel na ne daal di nga yëg ne tey daal mooy bisu màggal gi, ndax xéewal yi moom fu ko waay takk weesu na ko. Mun la fu waay tourné ci dëkk bi daal Moom da nga gis xéewali bu baax a baax, moo xam gan goo xam ne da ngaa jóge sa kër di dox ba waxtu añ jot, fu mu la fekk rek daanaka mën naa ne mën nga koo jàppe sa kër.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Saliou, loolu boo ko gisee day mbégteem Serigne Touba, ndaxte moo ko digle, moo ne sama bés bii bu ñëwee santale leen ma Yàlla. Te santale la Yàlla nag lu nee ci xaj suñ borom boo koy sant façon bu ne mën nga ko koo santee, waaye baatub cant suñ borom dakaa jël jox ko Serigne Touba, moo waral mu demee nii. Serigne Touba nag boo ko gisee da ngay dégg mag ñi sax di faral naan lem dafa neex, waaye Serigne Touba moo dàq lem. Lem Lem neexut ci bët, lem neexut ci nopp, waaye Serigne Touba bu lay neex sax catu karaw lay tàmbalee wàcc jëm suuf ci lu bëree bëri.
Wér na. Ginnaaw loolu Sëñ Massamba, ñu waxtaanee tamit dimension màggal gi, ndax ku ne xam ne ne màggal gi dafa international. Mel na ne niñ ko dundale fii ci Touba, foo dem ci bitim réew it wala ci biir réew mi, mbokk ya nga xam ne mënuñoo ñëw it ña ngi ko fay dundal, muy Italie, Espagne, France, Argentine, ba ci biir Afrique, Burkina, Gabon gi nga xam ne fa lañ ko yóbbuwoon. Yooyu yëpp mbokk taalibe yi ñoo ngi ko fay dundal ci anam bu am solo, di jël ay saal yu mag a mag, dem ba nga xam ne kër Sëriñ Tuubaa ya fa nekk sax duñ fa xajati, ñuy jël ay saal yu mag a mag di fa célébrer lii du Grand Magal de Touba. Loolu tamit lu am solo di ak yokkute gu rëy a rëy.
Jërëjëf sëñ Saliou, loolu boo ko waxee sama xel day dem ci sëñ Touba la mu waxoon mag ñi: sama tey gu nekk rek day gàccal sama démb. Keroog ba mu wàccee ci gaal gi, ci boto bi, ne ani maam Cheikh Anta, ñu ne ko ma nga ne, mu ne woo leen ma ko mu ñëw. Mu ñëw, mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waat naa wàccele naa ñëpp, ñëw naa nag, waaye sëriñ baa ngi ci yoon wi, mooy lii tey.
Ndeysaan.
Sëñ Saliou.
Muy lu ama am solo ni ñu ko dundee guddig màggal gi rek fii ci jumaa yi ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di fi seen groupe Khelcom communication ànd ak yéen rek ni mu ko baaxoo ànd ak yéen ba safar gi tàmbalee ba léegi. Lépp loo xam ne si lu leen nar a ump la ci biir jumaa ji rek, ñoom ñooy dugg ak yéen ci biir jumaa ji, di leen interviewé mbokk yi nga xam ne ñu ngi fi. Ci kanam tuuti dinañ ci ñëw ak ñoom, waaye rek dañoo taxaw ak sëñ Massamba rek di waxtaanee li nga xam ne mooy màggal gi ak li nga xam ne moom moo ci am. Kon sëñ Massamba, ginnaaw loolu tamit ñu waxtaanee yoon wi tamit, wax sëfoor si sensibiliser ni ci ñu def ndànk. Mel ne li xewagoon xaw naa diis lool, waaye ñuy ñaan Yàlla rek mu daal di fay yem ci changé. Loolu nag xaw naa doy waar lool nag, ndax képp koo xam ne da ngay jug rek di ñëw Touba di màggal si, lanu la waroon mooy nga ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm.
Jërëjëf sëñ Saliou, loolu am na solo lool, waaye kenn ku nekk xam nga ne lii dafa wuutee wut ak jihaad. Lii dafa wuutee wut ak jihaad, te ak jihaad lu ne ci xaj. Est-ce que xam nga ne diir bi ngay jóge sa kër ne da ngay màggale, diir boobu kenn dootu la bindal bàkkaar, te suñ borom daf lay tàmbalee jégal. Xanaa déggoo sëñ Moussa Ka naan képp ko màggal bisub tukkeem boobu, añ nga, umra nga.
Jihaad nga, am nga yool ba.
Jihaad nga, am nga yool ba.
Muy lu am solo.
Waaw, muy lu am solo ci yoonu murit, ndaxte Serigne Touba da yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci lépp donn ko ci bépp fàmm. Bos nay jàngaloo mag ñi Jazbul Xuloob, fu ñu egg fu nekk mu nuroog loolu rek, ñu ne ko Mbàkke.
Mu feeñ ci ay
Mu feeñ ci ay cëram. Fu ñu egg fu nekk jëmm yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam day feeñ ci jëmm ku tedd ki muy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon kooku daa doon koo xam ne nii kenn xamut lu mu doon, moo waral bisam faaw nii lay demee. Tayam gu nekk rek day gàccal démb.
Am na solo.
Te it boo gisee li tax lii mu mel nii, Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim keroog ba muy jël ci natt bi di dem, suñu borom dane ko lii ma lay teg, boo onkee wala nga def na la, dinaa la def nga gën a yées ci jaam ñi. Lu mu ko tontu, dane ko sama bakkan bii de yaa ko moom, waaye sama yaram bii maa ko moom. Lépp loo ma ci teg lu nekk attan naa ko, bakkan bi nag yaa ko soxla, saa su la neexee nga jël ko. Nekkal gi mu nekkal suñu borom moo waral lii nii tey. Serigne Touba waxtu wu nekk rek jaam da koy gën a bëgg te day gën a xiir jëm si moom, ndaxte njëriñ lu ànd toog lor la.
Njëriñ lu ànd toog loolu la. Sëñ Massamba, xam naa dañu lay bàyyi ci kanam tuuti rek ñu àndaat ak yow, waaye nag ñu dalalaat ki nga xam ne ñu ànd ak ki nga xam ne mooy DG groupe Khelcom communication, moom itam waxtaan ak moom ci màggal gi rek ba xam nan la ko dunde tey, ndax moom tamit nag ku ne xam na ne corniche côté boobu lay màggale, te xam naa ne la fa nekkit war nañu cee mën a indi dara nan la dunde tey bëccëgu màggal gi. Xam naa moom la ñuy àndal léegi rek, Sëñ Cheikh Touba. Waaw, Sëñ Massamba, mën naa am peut-être bu la coono yi jàppul dinañ àndaat ak yow ci biir. Kon daal màggal gaa ngoog ma ngay wéy, guddi gaa ngay dem, waaye rek groupe Khelcom communication dana ànd ak yéen ci li des ci guddi gi incha Allah, ba dara du leen ci umpu.
Incha Allah bu àndeek dogalu borom bi subhanahu wa taala.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk groupe Khelcom communication, ba tey nekk ci Magal Touba édition 2019, def ay plateau yu am solo jëmale ci wàllum safar gi, lépp rek ngir wane li nga xam ne mooy liggéey Cheikh Ahmadou Bamba bi ci Magal Touba gi nga xam ne ku ne xam ne at mu jot lay am ci Sénégal, waaye mu doon événement boo xam ne at ba at lay am, te it di doon yokk économie Sénégal, di li nga xam ne mooy yokk pas-pasu murid yi, loo xam ne murid yi boobu bu dañ koy waaj jógee fu ne ci àdduna bi. Bu defee ñu def suñ benn mbokk mu di ko laaj fu mu jógee ak ban yëg-yëg la am ci màggal Sëñ Tuubaa gi.
Asalaamaaleykum, maa leen nuyu, di nuyu ñëpp, di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax, sant nañ Serigne Touba bu baax a baax a baax. Voilà, ñun ñu ngi jógee Dakar, Guédiawaye, màggal si. Màggal gi moom wax dëgg Yàlla taw feexe na lool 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 lool. Jàmm rek, Serigne Touba moom amul morom. Màggal nan bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Ginnaaw boo ñëwee, ana ban yëg ngeen gis ak li nga xam ne sëñ bi wax na ko ci màggal gi, man pas-pas ngeen yóbbaale?
Waaw, maag Touba moom boo fi ñëwee da ngay dolliku rek. Heure boo fi ñëwee maanaam da ngay sentir loo xam ne sax mosoo koo sentir. Ba pare jàngale la, boo fi ñëwee da ngay yëg leneen, da ngay yëg leneen. Sëñ bi daal amul morom, xam nga, te ñu ngi sant Sëñ Muntaxa bu baax a baax. Yàlla na fi yàgg lool te wér, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñu ngi jógee Géejawaay, Géejawaay nañ jógee fi. Waaw, waa Khelcom communication moom wax dëgg Yàlla lii moom day wane di jàllale message sëriñ bi, da ciy am solo bu baax a baax a baax. Kon ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Sëñ Tuubaa mi am fay, yàlla na leen Sëñ Tuubaa fay.
Jërëjëf.
Barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Ok, amiin mbokk mi, jërëjëf. Kon noonu ma ko waxee rek, di lu am solo loo xam ne mbokk yi ñu def ba tey seen groupe Khelcom communication def interview yu am solo ci biir Magal Touba édition 2019. Ñu fegoo Serigne Ahmadou Bamba Gueye moom it nga xam ne fu mu Serigne Bamba Gueye fu mu jógee màggal si ginnaaw nuyoo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ya fadilan faddalu xalaahu yaa man bi faaraxan imlaahu wa jaxtu ko yowma li razaahu kaana bi ma tanu bi arzaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi, ñu ngi leen ziar bu baax. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi bàyyeekoo Njaareem. Njaareem lañ bàyyeekoo, waaw.
Ana Sëñ Ahmadou Bamba mu ñëw Touba, ba yëg-yëg nga amee ci màggal gi ak li nga xam ne moo tax Sëñ Touba woote màggal bis bii nii?
Waaw, màggal gi daa doon bis ba nga xam ne moom la sëñ bi woote woon ci àdduna, muy benn bis bi nga xam ne moom képp la woote ngir ñu santalee ko ci Yàlla, li tàmbalee ginaar ba ci bël, xeebu ci leen. Mu doon bis boo xamante ni ñu ma koy faral di waxee saa su ne, muy mbokki taalibe dañ cee waroon war di def lépp luñ mën ak lépp luñ mënut. Ndax mag ñi bu bis bi mësaan jot dañ daan miiraa seen bopp def ko ci bis bi. Te sëñ Abdoulaye mu baax mu daan na ko wax naan nit booy def loo mën doo jàll. Da ngay faral di def li nga mën, li nga xam ne mënoo ko ngay raw see maas. Te Sëriñ Saliou, yàlla na suñu borom dolli leeram.
Amiin, amiin.
Daana wax ni naan màggal gi ñaari ñuy rawante ci màggal nga koy xamee. Ki fonk màggal gi mooy raw ki nga xam ne fonkul màggal gi. Te doon na bés boo xamante ni ñun ñëpp war nañ cee gën a góorgóorlu, gën cee tamit saxal ci jaamu Yàlla, li tàmbalee ci jàng alxuraan Ak jàng xasida ak berne. Te ñu moytu yi bëri yi nga xam ne léegi dama koy faral di waxee ne àdduna dañoo fëq, nga xam ne daanaka dañ ko ciy boole te bokku ci.
Waaw, am solo rek. Soññee, ndax Sëriñ Muntaxa soññee la woote. Ngir gone yi tout tànk ñëpp kenn ku nekk amaat pas-pas ci sëriñ bi.
Dëgg la, maanaam pas-pas bi nekk lu dul gën a joxaat suñu bopp sëñ bi, wóolu ko, yaakaar ko.
Maa ngi nuyu bépp jullit. Man Adama, soxna Adama Fall, maa ngi bawoo Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire. Damaa ñëwoon ziar si sëriñ bi. Waaw, muy màggal gi di 18 safar, muy fàttaliku demam tukkeem gi. Tukkeem bi xam ne si la ko Yàlla lépp mayee. Muy te lim doon dem jullit yépp la ko demaloon. Moo taxit mu ne saa yu bis bi dellusee nañ ko si santale Yàlla. Ginaar ba si gileem ak benn benn ruu yi ak yaram yi benn.
Waaw, ginnaaw loolu sëñ Adama, ana ban yëg-yëg nga am ci ndigalu Sëriñ Muntaxa li nga xam ne jox na ko taalibe yi, surtout soxna yi, ni ngeen muuroo wala ngeen wàññi ko li nga xam ne mooy àdduna gi, sëñ soxna sëñ Adama?
Xanaa di ko si sant bu wér rek, ñu ngi si woon sax waaye daf ñoo gën a ñaax, teg ñu si gën yoonu leer. Waaw, parce que ñëpp ñu daan musóoru sax léegi ñu ngi muuru, ñu doon léttu mees ñu ngi koy bàyyi. Xanaa day gën a yokk suñu diina rek, te lépp lu Yàlla santaane rek def ndig jëf gi mooy gën. Waaw, te def jëfe ndigal bàyyi tere. Di ko sant bu baax a baax. Waaw, maanaam daal ñu ngi jóge Dakar démb si fajar, yegg si ay 2 heures, waaye sant Yàlla rek, bépp coono bi si dajoon rek fàtte nañ ko ndax sëriñ bee ñu ko jaral.
Jërëjëf.
Ayda Ndaw.
Waaw, soxna Ayda nag, ban yëg nga am ci màggal Sëriñ Tuubaa gi?
Ah, neex trop, neex trop, bëgg sëñ Touba ba mu jeex, bëgg sëñ Touba ba mu jeex, di ko ñaanal nag lii mu ñu bàyyee nii sa kaw sa kanam. Bëgg sëñ Touba rek, dëkk Touba terewul chaque jour ñu di ko màggal, guddeeg bëccëg suñu xol yépp a ngi Touba. Touba lañ dëkk, Mbusoobe.
Moom yéen ñi nga xam ne yéen dalal gan ñi, ana ban préparation ngeen def yéen jigéen ñi? Ndax dégg naa dëkk bi xaw naa manqué ndox ak yu manqué yu bari, waaye gis naa ne jamonoy màggal du manqué ndox, du def dara, lépp yéen a ngi koy réglé. Maanaam ban pas-pas ngeen jël nga dalal gan ñi seen ngeen ko bëgg?
Xanaa bëgg sëñ Touba rek. Jërëjëf sëñ Touba. Ayam bi du si mas dara, du ci mas a manqué, lépp dañ ciy taxaw di taxaw ba dara du manqué bu soobee Yàlla. Dañuy ñu ngi góorgóorlu daal ba dara daal du manqué, ndax loolu la bëgg.
Dara manqué moom.
Dara du fi manqué.
Tout impec kon.
Lépp manqué lépp, ok.
Sant nañ baax si kàddu yi.
Waaw, jërëjëf.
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 Jërëjëf, jërëjëf.
Ba déwén.
Ba tey ñu ànd ak sëñ Seydou, moom fu mu jógee muy Pikine, Dakar. Ana ban yëgee la am ci màggalu sëñ Tuubaa gi ak na nga gisee ak ginnaaw bi ngeen ñëwee lan ngeen jàngate ci màggal gi?
Asalaamaaleykum, maa leen nuyu, maa leen rafetlu. Ah, màggal gi kontaan rek. Waaw, sëñ moom daf ñu sagal, ndax chaque année rek bu ñu ñëwee dañuy xool, mais bi ñu fiy fekk mooy gën bi ñu ñëwoon, te yëpp a yam, yëpp a maanaam yokkute rek leen si gis. Ñun ñi si nekk tamit, waaw, sëñ bi daf ñuy sagal, ndax safar yi ñu def ak marché yeeg yooyu noonu yëpp, maanaam xool nañ ne ñëpp li sëñ bi la ñuy liggéeyal, mais daf ñoo sagal, ndax bu ñu xoolee loolu dinañ xam ne bu baax fi ñu jokk baax na, te maanaam sëñ Tuubaa da moom mi ngi noonu, ay mbiram day yokk rek, mais du mus a wàññeeku, te loolu wër na bu baax. Waaw, man fi toll sëñ bi amatul lu may wax ci moom, dama naa ko jàkk rek di ree, xam ni moom daal.
Mbég la, lépp mbég la rek.
Waaw, lépp mbég la, te maanaam moom macha Allah moom, te ban si nekkee ba léegi avancement rek lañ gis. Ñun moom kontaan nañ ci moom bu baax, di ko ñu ngi koy santaat bu baax a baax. Ah, ñi moom seen liggéey rafet na loolu, seen liggéey rafet na loolu, kontaan naa si bu baax a baax, ndax lii da ciy baax tamit ñun ñuy wax tamit suñu yëg-yëg ci sëñ bi, maanaam ñëpp xam ko, seetaan ko. Yàlla na ca kaw ca kanam, ni sëñ bi tàkkee naan na tàkkee noonu ci barke, ci dooley Sëñ Ibra, ci barke sëñ Fallou Mbacke.
Jërëjëf waay, jërëjëf ak si.
Waaw, vraiment Magal Touba gi moom kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla, ndax daanaka chaque année boo dee gis rek li nga gis maanaam ak yokkute rek lay doon. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool. Waaw, at mu jot rek lépp loo gis maanaam day gën di avancé.
Ban jàngat nga am ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, maanaam noo mën a jàngatee gone yi seen yar ak teggin?
Waaw, macha Allah, taalibe yi ñëw nañ, ànd nañ yar ak i teggin, ndax képp koo gis solin wuyu rek la ñuy sol. Macha Allah, am nañ kontaante lool ci mbokki taalibe yi teew giñ fi teew yëpp, am nañ ci kontaante lool, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla am nañ kontaante lool ñi nga xam ne maanaam ñoo fi teew te jóge fu sori. Képp koo xam ne rek ñëw nga booy delloo, yal na la Yàlla ak Serigne Touba Mbacke defal li nga bëgg rek. Képp koo xam ne Am nga soxla ñëw ci dëkk bi, yal na ko Yàlla suñu borom saafaraal ci barke Sëriñ Saliou. Képp koo xam ne indaale nga fi tawat, yal na ko Yàlla suñu borom saafaraal ci daraja Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla suñu borom raxas bàkkaar yi biir ak bitti, ñun ñëpp ci daraja Yonent bi ñu bokk ci barke Sëriñ Saliou.
Ana boo ñëwee ci Touba ba yéegee ngeen am ak lan ngeen yóbbaale ci lii sëriñ bi di jàngale ci dëkk bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla, bu ñëwee Touba moom yëg-yëg bi ñuy am mooy maanaam gën a jàpp sëriñ bi rek ak gën a bëgg sëriñ bi. Te wax dëgg Yàlla, li ñu fiy jëlee mooy maanaam gën a yokk suñu positif. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla moo doon fi jàngate, ndax fii ku ñëw ba dem di nga xam ne maanaam sëriñ bi Yàlla fay na ko. Kon nag wax dëgg Yàlla, boo demee di nga war a mën a yóbbal boo xamante ni maanaam di nga gën a góorgóorlu bu baax a baax daal, gën a jàpp Sëriñ Tuubaa te doo ko yemale ak dara. Adu ilaahi lazi aman maay boo li jumlati xalqi ma yaxtaar man baraa najaytu jala wa man wa karamani takrimaat li kulli min laa bari'a wa maana abli jami xel xalqi rahmata man yuxni ani sari man qur'aan wa xaraa kutumtal mustafa an kulli mafsaratin warraxwi xalqa ya man jaatun badaa ya malikal mulki ya man jalla an xawadin irham jami alwara ya xaadiyan radaa ya malikal mulki ya man jalla an xawadin irham jami alwara ya xaadiyan radaa xanna xaa xol xal min darain biya afdali man lillahi xallaja.
Li ma la waxoon démb rek laa lay waxaat. Damaa sant Yàlla bu baax, ndax fii ba nu fi dalee ñëw boobu fii ay néegi ñax la. Ndax li ma la waxoon démb rek, sëñ Moussa Ndiaye Tundu moo doon bëkk néegu Cheikh Moustapha, nekkoon fi ci kër Maam Fatma Thioub gi. Ñun ñii ay sëtam lañu. Kon bu àddinay dox ba ngeen ñëwaat fa tey, soppitu gi am fi, dañuy sant Yàlla, sant Serigne Touba rek. Xam ne Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Xéewal yi macha Allah, xéewal yi macha Allah. Sunuy maam bu ñu dikkaatun fii tey dinañu yéemu ci Yàlla. Serigne Touba nag moo mel noonu. Serigne Touba nag moo mel noonu. Serigne Touba moom ca kanam rek, ca kaw ca kanam rek. Ndax fii ba fu sunuy maam di nekk boobu jumaa ji ak bépp la woon, bépp googee man mi amoon naa ca damit. Te tey gis jumaa jaa ngi nii macha Allah. Sunu kër maam gi gis ni mu mel macha Allah. Kon dañuy sant rek. Serigne Touba nag moo mel noonu. Serigne Touba moom géej la. Ñun daal dañuy sant rek, di sant Yàlla rek. Kontaan lool, kontaan lool. Ndax ñun sunu yaay mi ngi jóge woon fii dem Touba ci kër Cheikh Awa Balla Tiwaawoon, ci kër Cheikh Awa Balla ga ca Tiwaawoon. Maak sama rakk yi ñoo ànd màggal si ci sunu kër maam gii ñu jóge woon. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di sant njabootu sëñ Ibra Absatu mu Cheikh Moustapha, di sant njabootu maam Fatma Thioub, di njabootu ba képp ku nu bokk umma islamique, ñu ngi lay sant la gërëm. Ñu daal ñu ngi kontaan, di rafet, kontaan rek. Xéewal yi moom macha Allah, foo ko natt weesu na ko, foo ko natt rek weesu na ko. Dañuy sant Yàlla rek. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi, yow mi le tabe ba jiitu mboolem ku tabe, te man ku daa yoruk tabe, tàllal ma tey sa loxo bi. Xamal ne koo joxul du xam, ngir képp koo fi gis mu xam, yaa tax mu xam loolee mu xam. Xamal ne yaa xam ta tabe. Noo ngi di tàbbi àll bi, di gonta kay xëy di rabbi, kenn dootu def lu dul rabbi, te say ngërëm lañuy rabbi. Yii gaaya ngi joxe alal, yii gaaya ngi futi ku dal, yii gaaya ngi di la bindal, gaay yi di jàng téere bi. Yii gaaya ngi di la buyal duyal sa band yi aka dawal, yii gaaya ngi di la woyal, yii gaaya ngi di la dawe. Koo gis mi ngi di def lu ne, te yaa ko tax di def lu ne, ngir yow da ngaa defal lu ne yeneen ba ak sa sang ba.
Groupe CKC, sëñ Massamba, ñu ngi ci mujjantalu jotaay bi. Lan nga ñu mën a jàpp ci jotaay bi, liñ ci waxtaan ci résumé?
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Saliou Kébé, comme ni mu fi doon awee rek, di wax ne lépp jag na. Serigne Touba moo mel nii. Serigne Cheikh Touba Faye jaaroon na fi, waxtaan fi waxtaan bu am solo, moom ay invité doon def micro trottoir di laaj ci ñi nga xam ne nii naka lañ gisee màggal gi. Waaye murid yi képp koo ci laal rek xolam day fees dell ci Serigne Touba. Waaye loolu wommatu la. Yaquudu xatiyar murid lil xaabili li baaxe murid mu sax fi xam kulla murid ila siwa muallami. Kooku suñ borom moo ko may, moo ko may murid yëpp amat ci moom, tënku ci moom, te di ko bëgg nag ba ilaa yawmi diine. Loolu lépp dafa génn Serigne Touba, ndaxte boo xoolee, soo xoolee lu mel nii, bis bu mel nii, kenn ku nekk jóge fu sori, jóge fu sori ngir lan? Fas yéenee sàkk ngërëmal Serigne Touba. Lépp moo fi indi taalibe Serigne Touba yi.
Fu ñu toll nii fii, boo xoolee màggal gi, da ngay jàpp ne ku dul jullit sax mi ngi fi, ku dul jullit sax mi ngi ci wooteeb Serigne Touba bi. Kon Serigne Touba la Yàlla may lépp. Lim naan sama tey bu nekk nag day gàccaal sama démb, moo waral lii. Xanaa kay da ñaan ci barke Serigne Touba, murid di fi ñëw yëpp, Yàlla na suñu borom fas yéene aajo ci biir ak ci biti, te kenn ku nekk li nga doon sàkku ci ba taxoon bi koy aussi, suñu borom defal la ko ci barkeb Serigne Touba. Ñi ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacké, ñi ngi ci wetu bërëb Serigne Saliou bii ñu tegu, di ñaan Yàlla na lépp jag. Saliou di sant di la gërëm rek, di ñaanal waa groupe Khelcom communication yëpp ak suñuy invité, dina ñëpp rek Yàlla na suñu borom def na daje way woowu Sëñ Touba naan képp ku ko liggéeyloo, Yàlla na suñu borom fas aajo bi ila yawmi diin, te dëddale la ak ñàkk bu faaw, mooy wax dina awaaji lazina daamoo fi xidmati wa xablahu maaraamu. Jërëjëf Serigne Saliou Kébé, ñu ngi sant bu baax.
Kon mbokk yi, ñu nga guddi gàngoo ma ngay tàggoo Magal Touba, ñu koy waaj kon déwénati, déwénati, déwénati. Di ñaanal mbooleem koo xam ne fii ñëwoon nga màggal si ànd ak sa pas-pas, bépp jàngoro yëpp indi, Yàlla na ko suñu borom saafara. Lépp loo fi ñaan, Yàlla na ko suñu borom nangu. Ñi amoon yéene ñëw te mënuñu ko, Yàlla nañ am yoolu màggal. Fu ko waay mën a màggale ci biir réew mi, ci bitim réew mi, ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko te ñu yàgg koo fekkee at yu bëree bëri. Luñ ci mën ngeen ñu mën ko ko ëpp. Waaye di ñaanal groupe Khelcom communication ak yokk ak yokk bu baax a baax, ndax ñu ngi def liggéey bu am solo, moo xam sunu cameraman yi la ak sunu techniciens yi. Di ñaan Yàlla nañ ko yàgg a fekk ay déwéni déwéni déwén, barkab Serigne Saliou Mbacké. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الذي قد ساقني منذ أزمان عن القلب أبدا يا خير معبود. هذا الذي قد ساقني منذ أزمان عن القلب أبدا يا خير معبود. هذا الذي قد ساقني منذ أزمان عن القلب أبدا يا خير معبود.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication, groupe Khelcom Communication.